Mbokki internet Xidmatul Xadim TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey nag, soo gisee décor bi, nga xam ne dañu déplacé wu, ñu ngi fii si APIX seet si ki nga xam ne mooy Abdou Fall. Abdou Fall nekk un jeune sénégalais. Ñu nar a waxtaan ak moom nag si personnalité am, si jaar-jaaram ak tamit si wàllu politique. Ñu bàyyi ko mu présenté wu suñu mbokk téléspectateur. Abdou.
Ma sœur, nu mu demee?
Ñu ngi si jàmm. Ñu lay bàyyi nga présenté wu mbokk internet yi ndax ñu gën laa xam.
Asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Abdou nag benn boy la boo xamante ne Casamance la juddoo, Ziguinchor fa laa juddoo, fa laa nekkoon ba 99 laa ñëw Dakar. Ma ñëwee Dakar nag, maa ngi dëkkoon Parcelles Assainies unité 10. Xam nga, nekk benn boy boo xamante ne menuisier laa fa woon di liggéey, en même temps tamit doon fooyee bëre, xam nga. Mais bu fa nekkee noonu, liggéey naa fa ba ni ma nekkee mag, à l'âge de 23 ans si laay doog a voyagé dem États-Unis quoi. Ñoo dem États-Unis, nekk fa di liggéey, di góorgóorlu nag pour jàppale sama yaay. Moom ma taxoon dem ba ni ma ñëwaatee Sénégal nii quoi.
Macha Allah, dem nga États-Unis, liggéey nga, def nga ay liggéey yu bëri aussi fii ci Sénégal. Ñu bëgg xam rek différence, ban différence moo am ci gouvernement Sénégal ak États-Unis ba nga jógee Sénégal dem États-Unis pour daan fi sa doole.
États-Unis, différence bu moom seen gouvernement ak gouvernement Sénégal dafa am différence bu rëy, parce que foofu noonu ñoom dañoo xeex corruption bu mu jógee fa. Donte am na corruption sax, mais bëriw fa. Dañ koy def, mais ci suuf lañ koy defee, doo ko gis. Mais ñoom, l'essentiel, ñoom bu public bi soxlaa, ñoom dañuy make sure public bi am nañu bëgg a pare. Ñoom ñuy xeex, dañuy xeexal nit ñi. Comme bu ñu amee seen i député, ñoom nit ñi la ñuy xeexal. Tooguñu fa naan man député Macky Sall la wala diw laay xeexal. Ñoom public bi leen fa tax a toog, moom la ñuy xeexal. Ñoom loolu moo am foofu noonu quoi. Mais Sénégal nag mooy dëkk boo xamante ne lu waay neex def. Dangay gis ay paa yi toog taxaw télé naan man député Macky Sall la, Macky Sall lu mu wax loolu laay voté, du ma ko sax xool, jéem ma xool lan la. Yow xooloo loo xamante ne moom mooy avantage nit ñi. Yow lu la intéressé rek, lii avantage Macky Sall rek ngay xool. Te mu nekk loo xamante ne, xam nga, that's crazy, like dafa doy waar quoi, dafa doy waar billaahi. Parce que bu ma xoolee nit ñi dañuy doxalee noonu ak ni gouvernement yi, paa yi toog télé di wax, dama naan ñi amuñu benn respect sénégalais yi, parce que ñuy def ne amul benn sens. Yow yaa ngi fa nekkal askan bee la fal, Macky Sall falu la, parce que nit ñi voté ba yow nga am nombre de personnes yi nga war a am, moo tax nga mën a nekk député. Yaa ngi comprendre? Tey lan moo tax ñi la fal noonu, tey nga dem teg leen à côté, nga ne man député Macky Sall la, Macky Sall lu mu wax loolu laay def. Loolu mooy fa war a jeex. Mu nekk loo xam te ne du dëgg, du yoon. Ñun dañ nekk ay jeunes yoo xamante ne tey comme suñu yaay ñoom xeexaluñu, parce que ñoom seen i jamono bi ñu waroon xeex, xeexuñu. Suñu parents yi dañu waroon jóg ñuy xeex pour tey ñun duñu sonn. Tey da ngay gis fii jeunes yi, booy ndaw jàng ba seen i diplôme, mënuñu sa am liggéey bu baax, mënuñu ko am. Mu nekk loo xamante ne lu metti, lu metti. Man li ma wax dama ko dund fii, dund galère bu tar fii nii, ñëw gis sama booy yoo xamante ne fii ay ponkal lañ, yor seen i doole, jàng, mais Yàlla xam na ne 5000 francs da leen tax 5000 francs. Keroog bi ma demee, mooy bi ñu njëkkee am bi ñoom